Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di leen ziyaar. Ah, ku gis jataay bi xam ne lu réew lu rëy moo xew. Li xew nag mooy COSCAS banlieue Dakar mooy organiser assemblée générale annuelle bi nga xamante ne moom la ñuy def. Fi ñu koy defee nag mooy fii ci Kër Massar, incha Allah le 26 août lañ koy amal fii ci Kër Massar, ci teewaayu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin. Bala ñuy sori nag, dañuy jox kàddu gi inspecteur Sini Ndour, nga xamante ne mooy président COSCAS bu Kër Massar. Kon ñu jox kàddu gi président Abdou Aziz Sène, incha Allah mu ñëw ak ñun ci programme bi.
Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk pas-pas yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaar yépp di ko teg ci turu xalifa bi, sëñ Babacar Sy Mansour. Mu jël nuyoo beeg yépp teg ko nag ci ki nga xamante ne ni mooy tax ñuy woote, di suñu responsable moral, Sëriñ Moustapha Sy Al Amin. Ñi ngi woo daayira yeeg mbokki pas-pas yeeg ñëpp ci turu Maam Ousmane Sàmm bi nga xamante ni mooy président national bu COSCAS, waaye di ko tegit ci tous les sections COSCAS de la banlieue yi nga xamante ni ñoo nekk ci banlieue bi, di juróom-ñetti section. Ñuy woo taalibe yi, di woo jullit yi ci assemblée générale bi nga xamante ni ren mooy peut-être sunu deuxième édition, mais amoon na première édition bi moo nag mooy sunu deuxième édition. Banlieue di organiser, huit sections yëpp àndandoo ko. Mu nekk événement bu yaatu boo nga xamante ni section yi ko ëmb yëpp, ñu jiite ci section bi nga xamante ni moom la ñuy fekk ci, muy section bu Kër Massar, seen président section di El Hadji Seyni Pathé Ndour. Ñu ànd ko ak section bu Géejawaay, président section bi di El Hadji Ibrahima Diop, ak président section COSCAS bu Pikine di El Hadji Khalifa Ababacar Fall, ak section COSCAS bu Buun nga xamante ne ni kii nekk président bi tey daanaka mooy jiite, mooy kilifawu mbooloo mi nga xamante ni ñoo nekk ci COSCAS bu banlieue bi, muy El Hadji Ndiasse Diop, nga xam ne mooy président section COSCAS bu Buun. Ñu ànd ko ak tamit section COSCAS bu Diamaguène, Jibi Sarr moo ko jiite, ak section COSCAS bu Boune 2, Cheikh Ndiaye moom mooy président bi, ak président section COSCAS bu Thiaroye-sur-Mer bu El Hadji Cheikh Badiane, ak section COSCAS bu Fass Mbao, Lamine Nia. Section yooyu nag ñooy woo seen béppi membre yi nga xamante ne nii ñi ngi ci biir section yi nga xam ne assemblée générale bi benn la ci biir banlieue bi. Daan nañ ko organiser ci banlieue bi muy yaatu, waaye ren dañoo bëgg section yëpp xam ni benn bis boobu la section yëpp am. Kon nag ñuy wax membre section yi nga xamante ni ñoo ni section yëpp ñu bàyyi xel loolu ba samedi le 26 bii ñu nekk, muy mois de août, ci la ñuy woo taalibe yeeg ñëpp, surtout membre section yi, bu benn membre manqué, membre buy ñëw na sol tëneem. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla may sunu responsable Serigne Moustapha ak bureau national jàmm, Yàlla indi leen ci jàmm. Message bi ñu bëgg a jàllale mu jëm ci yóbbalu gàmm, nga xam te ni yemul rek ci membre yi, waaye képp kuy taalibe it war nga ñëw taataan la ñuy wax, ndax boo àggee ca gàmm ga xam nan ngay taxawee.
Yaakaar naa kàddu gi leer na. Ku wal mburu nag tudd dëkk. Programme bi incha Allah ñu ngi koy amalee fii ci Kër Massar. Su ko defee kon dañuy jox sëñ Ngañ.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki àdduna bi, mbokki réew mi Sénégal, mbokki département bu Kër Massar yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen woo ci appel bi nga xamante ji sunu kilifa muy inspecteur Sini Pathé Ndour, ngir dëggal kaddu goo xamante ji waajuram, soppem, sëriñam Mawlaaya Sëriñ Abdul Aziz Al Amin doon wax ne kër Seydi Hadji Malick ànd ak kan la boole la def la leen sant, waaye du ànd ak kala neex def la la neex. Kaddu googu dëggal la maamam Seydi Hadji Malick ne laqad rufiat rayaatu uslubu seyxina fa man shaa fal yumin wa man shaa fal ankara. Kaddu googu nag la Mawlaaya Sëriñ Abdul Aziz Al Amin tegoon ko ci loxo doomam ju tedd ja nga xamante ji tey jii mooy sunu buntu ci mag ñi, mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin. Yàlla dogal section Koskas Dakar banlieue, incha allahu rabbi, ñu war a dajale 26 fii ci Kër Massar ci teewaayu sunu sanga boobu ñu koy xaar. Si ndigalu inspecteur Sini Pathé Ndour bi nga xamante ji tey moom la Yàlla teg ci boppu kanamu Koskas section bu Kër Massar ak li ko wër. Yàlla dogal mu jiite ko, ànd kook ay kilifaam, ànd ceeg Baye Mbenjaay ak ay rakkam Alhaji Ala Dia ak njaboot gi yëpp, di woo ñëpp ñoo xamante ji nekk nañ fi ci ay dawaayir, di woo Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye mi nga xamante ji moom mooy président fédération daayira Tidiane bu Kër Massar, di ci woo Hadji Moussa Gueye moom mi nga xamante ji tey moom mooy président section coordination Mame Malick Dakar, di ci woo Ajaratu Kiné Niang bi nga xamante ji moom moo jiite fondation Mame Malick Kër Massar, di ci woo Abdou Aziz Aw mi nga xamante ji moom moo jiite xale yi juddu ci ginnaaw mbay Kër Massar, di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sarr bi nga xamante ji daayira taaxi Mame Malick Sy Kër Massar moom moo ko jiite, ak ab naaw yi nga xam ñoom ñoo nekk Kër Massar, Tivaouane Peulh ba ñàkkurob ñëpp, ci ndigalu Serigne Sini Pathé Ndour mi ngi leen di woo ci bis boobu nag. Bis boobu nag bisu ndigal la, ndax Seydi Hadji Malick moo ne wa faaza man bàyyiha awliyaa yi misul lazi bàyyiha anbiyaa. Képp ko fekk nitu Yàlla nga jaayante ak moom, yow ak ña jaayante woon ak yonente ba yéen a yem. Te yaakaar naa Seydi Hadji Malick nitu Yàlla la, rawatina Serigne Babacar Sy mi nga xam ne moom lii ñu boole ñu ak kan Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin bi nga xamante ji tey moom la ñuy leerloo ca mag ña ci kàddoom yu tedd yi nga xamante ji moom la jële woon ca xalifa ba Serigne Babacar Mansour. Mu ne ko su ngeen fekkewulee mag ña ba am seen ngërëm, da ngay fekk ku fekk mag ña nga sonnal ko mu gërëm la, nga am ngërëmu mag ña. Kon loolu la ñuy leerloo ci moom incha allahu rabbi, di ko xaarandi incha allah le 26. Inspecteur nee na mi ngi woo Kër Massar gépp, Malika, département Babacar Gueye, président conseil département, ñi ngi leen di woo ak maire yi fi nekk yëpp, dawaayir yeeg yëpp, ñu ngi leen di woo ci turu inspecteur Sini Pathé Ndour.
Bu ko defee nag ñu jublu ci ñi nga xamante ni lépp luñ dugalul seen loxo du dem. La suñu maam Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour borom daara ji daan wax ne ñoom ñooy kirij, muy soxna yi. Su ko defee ñoom la ñuy jox kàddu. Kon nag ñun ñëpp ñu ànd déglu soxna Ndey Yaram Gueye, bu ko defee mu wax ci turu jigéen ñëpp.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbir am na. Boo leen gisee lii ngeen xam ne am na lu xew. Te li xew mooy lu suñu sëriñ ba Mawlaaya Sëriñ Abdul Aziz Al Amin radiyallahu taala anhu waxoon ci banlieue bi, daal ni potentialité bi nelaw ci banlieue bi nañu ko yee. Kon nag tey la Yàlla dogal muy bis bi nga xamante ni bu ñu war a jàpp mu ci la Yàlla dogal ñu war a yee liy nelaw ci banlieue bi. Muy lu xew assemblée générale Coskas banlieue bi ñu war a amal le 26 août incha allahu rabbi fii ci mairie Kër Massar. Di ci woo fédération yëpp, di ci woo coordination yëpp, di ci woo daayira yëpp, rawatina nag daayira banlieue yi. Di ci woo suñu mbokku jigéen ñi, ñoom ñëpp ñu ngi lay woo fépp fu daayira nekk, cellule féminine nekk fa ci banlieue bi ak lu ko wër, ñu ngi lay woo di la ñaan nga ñëw ci suñu bés bi nga xamante ni mooy yóbbalu gàmmu. Yóbbalu gàmmu la ñu bëgg jox bépp daayira bu fi nekk ak coordination ak fédération, incha allahu rabbi ñu yóbbaale ko ci gàmmu 2023 bi. Ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp ngeen ñëw teewe bés bi.
Te xam ni li doon nelaw ci banlieue bi yeewu na, te incha allahu rabbi bëgg nañu li gën a jëmale COSCAS kanam jóge ci banlieue bi. Alhamdulillah.
Yéen a ko déggandoo, loolu mooy appel bi. Kàddu gi nag dañ koy jébbal suñu wayjur, jàmbaari Kër Massar bi nga xamante ni kenn la ci tarixa bi, di kenn ci nekkoon kenn ci Mawlaaya Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, di kenn ci Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, muy El Hadji inspecteur Séni Pathé Ndour bu Kër Massar. Bu ko defee ñun ñëpp moom la ñuy déglu, incha allahu rabbi mu joxe ay kàddoom.
Kaddu yi sant rek lay doon, parce que message bi yaakaar naa lancé ngeen ko. Li waral bés bii tey mooy ñëpp xam nañ ko. COSCAS moo organisé assemblée générale département. Yàlla nañu Yàlla doole jàppale ba bés bi lépp rafet ci bés bi, parce que li ñu wax rek, mag ñi waxoon mooy ànd bi moo am solo. Banlieue moom bu ñu àndee rek relever défi yu rëy. Vraiment Yàlla na Yàlla mottali lépp. Ñuy sant mag ñi fi ñëw yëpp ak waa président section yi fi ñëw yëpp. Lii vraiment sedd na xol, parce que depuis 10 heures ba léegi ñëpp ngi toog, amul benn bruit, ñëpp ngi déglu waxtaan bi, nekk waxtaan bu rafet, waxtaan bu yiw. Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ñuy doole sant ñëpp. Tànk yi ngeen fi ñëwee, Yàlla na def tànk yooyu ngeen del ko ci jàmm. Bés bi ñun ñëpp nañ ko def suñu bés. Vraiment su ma sañoon Yàlla dimbali ñu, ñun ñëpp ñu gën a nekk benn, takkoo defar bés bi ba lépp rafet. Ñun ñëpp ñoo ko bokk, lu waay wax rek ñun ñëpp ñoo ko bokk, nañ ci ànd noonu. Ëllëg bu jeexee suivi bi continuer, xam ne lii dootul arrêté ti. Ñun ñu fekkee ñun dañ leen di gunge, mais ñu fekk ñàkk fekk day fekk lépp rafet na ba xam ne dootul amati benn tànk lu tànku kanam. Yàlla nañu mottali. Ñu ngi sant waa dëkk bi, parce que depuis ce matin ñëpp ngi ñëw toog. Yàlla na Yàlla mottali kàddu yi. Sama ndiyaay mbeñ, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Yow mag mu baax nga, parce que boobu mag ñi la àndoon, mais ba léegi dafa topp ànd ak ñun. Vraiment amuñu sa fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay. Xalifa, yow yaay coordonnateur bi, Yàlla na Yàlla doole dëgëral, Yàlla na Yàlla doole dëgëral. Vraiment taxawaay bi rafet na, du tey, parce que yow yàgg nañoo xamee te taxawaay yi nga mas a am. Yàlla na Yàlla doole jàppale ak ñi nga ko àndal ñëpp, ñu Abdou Aziz Badiane, Abdou Aziz Sène. Yàlla na Yàlla mottali ba lépp rafet, Yàlla na Yàlla doole dëgëral. Ñu ngi jox kàddu yi jor muy gudd. Le 26 août ñun ñëpp nañ dajee ci bayalu dëkk bi, parce que bayal boobu moom mooy bayal cosaan bi, fa lépp di amee. Marabu bi mu doon ñëw fii, gàmmu yeeg conférence yi fa lañ koy defee. Lu ñuy def ci dëkk bi moom dëkku cosaan la, fa lañ koy defee. Yàlla nañ Yàlla mottali ba le 26 bayal bi fees ba nit ñi ëssi sama kër. Dañoo bëgg nit ñi fees ba ëssi ñaanjuran. Yàlla na Yàlla mottali yëpp. Ñu jox vie kàbb heure bi 16 heures, ah 16 heures dimanche, 16 heures bu soobee Yàlla, ba le 26 à 16 heures. Ñu jox suñu kilifa goo xam ne mu ngi toog di mag mu baax, soppa tarixa bi, jàppale ñu, di vie kàbb gay. Yàlla na ko Yàlla doole wéral, Yàlla doole ko jàppaleel, mu defal ñu ñaan.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen baal àq. Ah, liñ fi dajale woon nag mat na, ñaan moo des. Liñ fi dajale woon mooy COSCAS. Sabab ba ko sosoon événement dafa amoon geraw am bu gouvernement bi ni joxe ay garde duñ ñëw Tiwaawan ren, ñeent lañ fi mën a yebal wala ñett. Sëriñ Cheikh ni leen ay góor a ko leen def te ay góor ngeen, taxaw leen. Ñu tànn 70 nit, ñu organiser ànd ak ñooña ca déwén sa Alaaji Abdu ak Sëriñ Mansour ni ñii nañ bu garde yi dee di ñëw, bu ñu ñëw yépp nañ continuer seen liggéey. Sëriñ Cheikh woo leen Dakar, ñu dem, mu jox leen benn signe, alif laam miim, mooy bats COSCAS yi ko jëkk am ñëpp. Boobu lañ amoon alif laam miim, moo doon seen bats. Ah, ñu di ko doxal ba 1984 ñu samp section Pikine, ñu sampal leen coordination Pikine, section Pikine ñu sampal leen coordination. Alaaji Ablaye Fall baayu Khalifa Fall mi moo doon président ba. Pikine moo doon numéro 15 ci section yi. Gannaaw gi nag ñu sampal Géejuwaay, sampal ñëpp ba agsi boon, sampal leen, sampal ñëpp ba section yi matale ci réew mi. Ñu di ko doxal nag. Ah, ba tey yéen mu mujj ci seeni loxo, yéen xale yi.
Sëriñ Abdou mujjug dundam yëpp xale yi la doon waxal, xale yi la doon samp, sampatul woon menn mag. Bu dee koskaas ndaw a ko yor, bu dee fédération ba ay ndaw a ko yor, lépp ndaw yi la sampoon di wax ak ñoom. Kon nag ngeen taxaw, ndax itam neewaan wolof dane ko iñaane sa dona sa dee in ñaaw te ndaw lay donn. Kon nag ndaw yi ngeen góorgóorlu. Alaaji Njaase Jóob sànq la fi jóge, yittee ko fi jële. Moom lañ def njiit ci mbooloo mi. Defe naa ni mat na ko itam, ndax ba muy andi Sëriñ Abdou Aziz buun booba buun wéet ne lool, te booba moog benn daayiraam képp ñoo ko taxaw woon, boole wu ca woon kenn, te mbooloo ma buñ masaa dikk dañuy fees fañ leen woo. Kon nag ñu góorgóorlu ci loolu. Ñi ngi sant ñëpp ñi fi dajale, waa Kër Masaar yéen fekk seek ñi leen fekk seek ñëpp, ndax yëf yi sëñ Abdou nee woon na dafa am force bu ne ci banlieue bi di nelaw te dañ ko war a yëngal. Force boobu nag ngeen bëgg a yëngal, fit nag moo koy yëngal. Pikine dañuy dagg dem ak seen bopp. Da ngeen di góorgóorlu de, am fit ak taxawaay.